Asalaamaaleykum, ñuy baax di la ziar Sëñ Cheikh Touba. Daa mel ni fii mooy daara Jannatul Mahwa. Daa mel ni daara ji nga njëkk a créé ci Xelkom. Waaw, yaa ngi ma fi wax benn kii bu am solo sax, boo xam ne ni xamoo malaaka la, xamoo gars yi. Nga ne xañ-xañ bi nga njëkk am daal.
Mooy daara Jannatul Mahwa numéro 1. Daara ji nag moom fi lañ njëkk gisee, maanaam ñëw ci daara gis ak mbéy nga xam ne yaa ngi doog ñëw daara daal, fi lañ doog ñëwee daara.
Seen
xel ne bis bi ko rawee xapar ñu ñoo ko sanc. Waaw, 99.
99.
Waaw, loolu day mel ne nag histoire la ci ñun, wax dëgg Yàlla.
Mooy Jannatul Mahwa.
Jannatul Mahwa bi nga xam ne sëñ Saliou bi ko sancee rek, ñun la bokk nañ ci ñi ko njëkk a sanc, ñi ko njëkk a defar. Muy daara yëpp histoire nag, ndax suñu guide yëpp fi la nekkoon. Temps boobu nag moom soxikat laa woon, soxikat.
Xanaa moom lañ dippee kon ga ca Touba ga.
Waaw, mooy Jannatul Mahwa gi nga xam ne moom sëñ Saliou am ca Touba, moom la Tuddee ko daara 1, suñu guide yëpp fi la nekkoon.
Moom lañ dippee gii. Mooy 1.
Waaw, mooy daara 1 Jannatul Mahwa. Daara joo xam ne am histoire la nag, ndax bari na tout tàng yoo xam ne tey jii fi lañ xamee ñëw daara, fi lañ amee luñ am ci àdduna, fi lañ mën a ñemee lépp. Ba tax na jóge ci daara jëmaat yeneen daara seulement ci aju. Waaye daal daara Jannatul Mahwa ji daal fii lañ njëkk a ñëwee daara ci ndimbalu sëñ Saliou. Jëriñu Touba ak guddi la sax booba. Da mel ne guddi googu dañoo jóge Touba ci guddi gi rek.
Ndax sëñ Massamba ñi ngi jógee Jannatul Mahwa ga ca Touba. Ginnaaw bi ñu joxee sëñ bi, ñu nekkoon nit ñu xaw a bari, ay 300 wala 4 wala 500 nit. Ñu bañ jógee kër sëñ Saliou rek lañ dem Jannatul Mahwa ga ca Touba, fa lañ nekkoon, doon fa tut tànk, daan tàmbale jàng daara. Waaye daaray Touba daal, Jannatul Mahwa moom ga ca Touba, yaakaar naa xam ngeen ko. Après nag lañ fa jógee nag, ñun toll ci xam naa xaw nañoo bari lool, xaw nañoo takku, mën nañu 200 daa yu teg. Ñëwandoo fii ci Jannatul Mahwa gii ci Xelkom, ni ma ko waxee noonu rek, nga xam ne ak guddi la woon booba. Sëñ Saliou joxe ndigal nañ ñëw fii ci Xelkom, nga xam ne booba ñun Xelkom dañ koy dégg rek, waaye xamuñu ko woon, dañ koy dégg rek. Waaye bi ñu agsee fii daal, ñu ngi jógee foofa timis wala agsi fii daal ay 2 heures du matin ci ndigalu sëñ Saliou. Ni ma ko waxee noonu rek, ndax gone guy dem daara moom ku ne gis na ne baaxoo naa metti, waaye nag kan moo la yóbbu daara? Sëñ Saliou, kiñ ne moo ëpp yërmande ci bokk, moo ëpp mi yërmande ci mbindeef yi. Waaw, ki ëpp yërmande ci mbindeef yi, ndax nee na ku dul Yàlla sama borom ëppoo ma yërmande ci mbindeef yi. Kooku moo ñu jëlee suñ kër ndey ak suñ kër baay yi, indi ñu ci daara ji nga xam ne gis nga dara waru ko, dara waru ko, dara waru ko. Loolu nag exemple laa jublu, exemple laa jublu fi àdduna toll tey. Nit dina ñewente nit ba doo ko yóbbu daara, wala doo ko teg ci yenn conditions yi, ëllëg mu sonal la. Yaakaar naa ñii ngeen gis ñu àndal ñoom ñëpp tey ji ñooy lijjanti, ñooy ut seeni paas bopp, ñooy ut seeni alal bopp di ko indiwaat fii ci Xelkom, ndax lañ leen ci doon, lan lañ fi doon ji tey meññ na. Waaw, ñii nga gis borom kaala yi nga gis, macha Allah, bay nekk fii, yaakaar naa ñi si amoon mbubb ak tubéy sax bëriwutoon. Loolu mbubbum jàmbur, ñu si amoon gaal gu am yére bëriwutoon. Waaw, ñi si suñ classe gi ñëpp mbubb, benn mbubb ak benn tubéy bi nga am mën nga ko yor atum lëmm. Te kat sëñ Saliou mooy xalifa général des mourides de, li ma lay wax nii, sëñ Saliou mooy xalifa général des mourides. Waaw, kon day mel ne jàpp naa ne kon ci digg gis-gis boo gisee rek, mënoon naa daara ji mënoon naa neexee noo xam ne, waaye nag ak tarbiya suñ borom subhaanahu wa taala sax indiwuñu fii ci àdduna ñun ngir noflaay. Daf ne la indi ci àdduna ngir natt ñun jullit ñi, ndax fan jógee àjjana moo dax àdduna. Waaye yër te suñu borom mu ëpp yërmande. Waaw, loolu sax bu ñu koy wax xam naa ne rek dégg-dégg lañ ci bëgg, waaye yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee sànq de, sëñ Saliou mi ëpp yërmande ci ku dul Yàlla moo ëpp yërmande, moom moo defoon loolu. Waaw, kon nag sëñ Massamba, yaakaar naa dégg biñ ci mën a am ci li may wax noonu daanaka mooy rek fi àdduna toll léegi. Day mel ne léegi dañuy xeex daara, da ngay dégg daara daara nu ne rek. Te sëñ Saliou mii ñu exemple ci àdduna bépp, lépp dundam gépp daara la woon, daara ak yor ay doomi jullit di leen jëf ci ñoom. Wax dëgg Yàlla fekk nañu fi nag heure bu ne, fanaan na fekk ñun waxtu wu ne. Waaw, ndax bi ñu fi ñëwee rek yaakaar naa teg ñu fi ñaari fan mu ñëw fi dalal ñu, tatagal ñu. Wax dëgg Yàlla jëm moom jooja nga xam ne képp ku ko gis, képp ko dund ak moom, képp ku jàkkoor ak moom genn ngoon wala genn jenn saa, munoo jàkkoorloo waat lu gën a neex sa xol ku toll ne sëñ Saliou. Te loolu alhamdulilah. Waaw, kon nag liñ gën a jublu ci wax jooju nag mooy wax dëgg Yàlla nit ñi gën a bàyyi xel daara, gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy njëriñu tarbiya, njëriñu tarbiya. Ndax jamono ji moom mën nañu tarbiya mi ngi jooy lool, bàyyeetuñ ko xel, jël nañ àdduna rek suñ kanam, yaratuñ njaboot gi, ak tarbiya amul, moo waral daanaka rek fii jamono mujj moom doon foo xaw a lëndëm te doy waar. Moo tax La amoon nag ba tey mi ngi am, daara yi ba tey ñi ngi fi. Kon nañ ñëpp nit ñi kenn ku ne gën a waggaraat daara, gën a joxaat itte daara, gën a joxaat sa responsable la suñu borom jox. Ndax ku ne suñu borom dafa responsable sa digganteeg sa njaboot, nga fexe leen a teg ci condition yu normal. Naam kenn amul jot yor kenn. Kon nag nagam am na ñoo xam ne seen métier mooy yore ak jàngale. Waaw, te sëñ Touba loolu la fi indi woon, dëkk bi Touba, sëñ Touba loolu la fi doon woote. Xel comme gii sëñ Saliou loolu ko tax mu sanc ko. Waaw, du ak bay li ngay bay yóbbu ko feneen de, déedéet. Maanaam tarbiya dëgg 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 ak liggéey moo ñu fi indi woon. Loolu fi indi woon nag ba léegi mi ngi fi. Kon nag yaakaar naa ne exemple la ci ku ne rek di gën a bàyyiwaat xel bërëb bii ak bërëb yi mel ni moom, di yóbbu njaboot gi te di bàyyi xel daara, te xam ne daara nag moom mënta neex. Daara amul daara ju mën a neex. Daara yi sëñ Saliou, sëñ Saliou moo ëpp yërmande ci nit ñi. Daara yi sëñ Saliou, waaye nag daara ji ak daara yëpp a ci yam. Maanaam ak liñ doon liggéey jamono daal, résultat bi mooy jamono jii. Jamono jii daal nga gis dongab sëñ Saliou wala nga gis ko sëñ Saliou yar, nga koy gam-gamle ak keneen, loolu moom amul ci àdduna. Kon nag exemple ba amoon ci li may wax 99 jëm 1934 sax la sëñ Saliou tàmbalee sanc ay daara. Kon nag exemple bàyyi noonu. Kon képp koo xam ne bëgg nga la sëñ Saliou doon ji mu ñëw ci sa njaboot, ñëw ci fépp ko dëgg yàlla, gis ngeen ne daara yi mën nañ ne ñu ngi fi ba tey, la fi nekkoon ba tey mi ngi fi. Kon nag te yoon la it ñu koy dundal comme nañ ko daan dundalee, ndax sëñ Saliou dane woon jox leen man ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba defoon ca mag ña, te la sëñ Bamba defoon ca mag ña ba léegi sëñ bi mi ngi koy joxe, ndax loxo ba ko doon joxe ba léegi mi ngi fi. Kon nag loolu exemple la ci ñu gën a joxe it daara, te ñu xam ne nag daara moom kenn du bay léegi mu sax léegi nga góob léegi, mënut a nekk. Kenn du am léegi lekk ko léegi. Waaw, gone yi nii teel a jëlee ci daara ñu bàyyi ko, tey bàyyi sëriñ daara yi ñu tee gone yi ndax ñu mën a def ci ñoom liñ bëgg ci ñoom. Loolu it ñu ngi koy soññi jullit ñëpp incha allah suñu sàmm.